Ménagère bi ngi nii nag, yaakaar naa lu jig njaag mooy njaag. Combat yëpp moo koy signé, macha Allah. Sëñ Cissé nag nee na ko loo mos a signé rek yàlla nga si am ndam. Tey nag ñu fekk fi nga xamante ni mooy si ndogu Franc yi, macha Allah, fii si Parcelle. Yaakaar naa nag mu nekk geste bi nga xamante ni tey képp kuy dund làmb wala ngay doomu aadama rek kontaan nga si acte bi nga xamante ni Franc def na ko. Ñoo ngi lay nuyu, amal mbégte jàkkaarloo yow, Alaaji Cissé.
Waaw, di la fay doomu yaay, di nuyu ahlu làmb, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu plus particulièrement waa Saloum, rawatina waa Nioro Mamou Ndari bi, di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26 quoi.
Ñoo gisee li Franc def, geste bi, initiative bi, nan nga ko gisee?
Waaw, xanaa di ko rafetlu, ñu mën ci jàngaat ne tey Franc Parcelle ñoo ko boot. Tey lii mu delloo leen njëkkal, dajale leen, jël mbokk njaago mi dajale leen, ñu mën ci jàngat musulman ak chrétien yendoondoor ndogandoor, ndax léegi weeru koor beeg ak carême bi yëpp ñoo bokk. Kon loolu yëpp ñu jàng muy lu rafet, ñu ko c'est à saluer daal vraiment. Franc moom ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax a baax.
Yemul foofu, daal di jël ay teranga décoré ko képp ki nga xamante ni lutteur nga nekk bi Parcelle, ku si mel ni Gora Sock décoré na ko, Modou Lo ak extra extra. Tey mu mel ni tey Franc tamit aussi am na leneen li nga xamante ni bëgg na ko jàngale, rawatina fi nga xamante ni fa la ko Modou Lo tegoon.
Non, c'est que Franc am xam na ñu bëri dañ naan dañuy roy ci Modou, te dañuy def loo xam ne Modou mosu koo def. Kon roy boobu daf may jaaxal. Maa ngi roy ci Modou di def loo xam ne Modou kenn mosul gis mu def ko. Modou du wax lu ñaaw, du diingat nit. Kon képp ku koy def rek naan Modou laay roy rek, gëm naa ne royoo Modou. Kii roy Modou mooy kiy def lii, di teral ay doomu aadama, di teral say kilifa, di wax wax ju rafet, voilà.
Mu mel ni tamit lii jàngal la si képp kuy mbër de.
Waaw, xam nga lu baax moom dafa neex a roy, te vraiment booy def moom, booy roy na nga roy lu baax, ndax loolu mooy njariñ, waaw.
Daanaka coow li bëri na si le roi des arènes mook Tapha Tine. Wax ja bëri na, Bawol Bawol bëgg nañ combat bi ñu mel, Tapha aussi bëgg na combat bi, dem na sax ba naan Modou la ko ragal.
Waaw, mais déggoo li nga wax, xam nga tey boo nee Tapha Tine ne Bawol Bawol, ñu lamb yemul si ñoom, lamb daa yaatu te duñu ay promoteur.
Non, demande sociale la nag, ñëpp ko soxla lamb jooju, askan bee ko soxla.
Mais xam nga yow da ngay bëgg dara te yàlla du la ko may. Waaw, loolu la yàlla dogal. Nit ñi bëggoon nañ fa digganteem ak Tapha Tine, Tapha Tine ak Sa Thiès, nit ñi bëggoon nañ ko. Est-ce que am na? A jeex na.
Mais Tapha Tine ak Modou Lo ñuy wax actuellement nii.
Ah waaw, mais xam nga fii moom nit ñi moom am nañ droit di wax, mais lu war a am rek mooy am. Lu war a am rek mooy am quoi. Modou Lo moom yàlla dogal na mooy roi des arènes, ku mu bëgg a bëri rek lay bëreel, suñu borom dogal na ko. Daa reyante ba nekk loolu, ñëpp bëgg la, yaay sepp nag ñi nga bëgg.
Ah moom Modou tamit bëri ba dara bàyyi bëri du bëri Tapha Tine tamit, loolu tamit as dana waar de.
Mais làmb la rek, bu ko yàlla tuddee ñu war a bëri rek dañuy bëri, bu ko yàlla tuddul nag ku nekk dem sa yoon rek.
Parce que lu ñuy di wax tamit nekkul loolu dañ koy dëggal, parce que tamit ñu bëri dañ ni Modou day xalaat taay bi, day xalaat Tapha Tine gabarit bi, yooyu yëpp da koy xalaat si làmb ji, moo tax pour mu jël combat ba da koy xalaat.
Day xaar, day xaar lan?
Day xalaat gabarit Tapha Tine, day xalaat gabarit Tapha Tine, day xalaat taay bi nga xamante ni Tapha Tine am na ko si kanamam, yooyu yëpp da koy xalaat, moo tax pour mu jël ko day doon problème.
Modou bëre ay Balla Gaye, loolu yow buñ la ko waxee sax yéen waru leen ko wax. Modou Lo bëre ak Balla Gaye ñaata yoon, bëre ak Gris Bordeaux, bëre ak Lac de Guiers, ñi daan Tapha Tine, bëre ak Eumeu Sène ñeenti reprise, bëre ak Bombardier. Lan la leen Tapha Tine ëppale?
Kon daal Tapha Tine bokkul seen kii quoi.
Non, lan la leen Tapha Tine ëppale? Tapha Tine am na choix am, respecté ko, défendre ko, ne ñii laay bëre, du ma bëre ñoom Sa Thiès, te ñëpp xam ne moo gën combat la. Pourquoi yéen insisté wu leen ci? Ngeen bëgg a wañaar loxo Modou, ñëpp ne Modou. Journaliste yi, man journaliste rek laa gis ñuy wax loolu, gisuma keneen ko wax. Du promoteur, du promoteur.
Non, ak nitu làmb, ak nitu làmb tamit, ak nitu làmb.
Man gisuma leen, journaliste rek ñoo may interpellé.
Wala nga bëgg promoteur bëgg ñu combat bi, da nga bëgg promoteur bëgg ñu combat bi.
Ah ban promoteur moo ci wax?
Amul promoteur buy dox combat Modou ak kii ba nga nekkee ménager ba léegi.
Gisuma ko de, wallahi gisuma ko, wallahi gisuma ko.
Ba léegi déggoo lu ñu mel.
Barki Seydina Muhammad, billahi.
Kon su ma la déggee daal làmb jooju c'est impossible.
Ah non, c'est pas impossible.
Su ma la déggee làmb jooju c'est impossible.
Lu war a am daal, bu waree am rek day am. Mais nii moom yow gisoo ko ci wax, journaliste rek laa dégg ñu ci commentaire. Journaliste yi nag dommage, du ñoom ñooy tëgg combat.
En tant que ménagère, est-ce que yaa ngi bàyyi xel wala est-ce que yaa ngi informé ñi nga xamante ñooy si ay mbër par rapport ak heure bi nga xamante ni changé nañ ko léegi? Yaakaar naa grand combat ñoo ngi koy sifflé 18h30.
Non, xam nga léegi ak internet yi loolu surtout kii ñoo koy gën a mën quoi, entraîneurs yi, parce que ñoom ñooy yendoog booy entraînement de 16h ba ay 18h, 19h, 20h.
Te néanmoins ñun bu combat bi taxawee ba si lañ la koy informé, mais ñoom ak internet yi léegi fii dara nëbbatuwul, émission yëpp a ngi koy jàllale. Ku bëgg a xam da ngay xam, ku bëggul xam nag doo xam, parce que am da ngay gis mbër mu bëre 10 combats, chaque jour mu lay laaj heure bi, te heure bi du changé. Mais am na yoo xam ne yaay sakkanalal nit ki nga dimbale ko. Mënoo bëre grand combat lu mat 6 grand combat, chaque jour ngay laaj ban heure la. Ba bëre 10 combat, chaque jour ngay laaj ban heure la, te heure bi changé wul.
Mais heure bi amoo loo si kii quoi.
Ah.
18h30 bi amoo loo si métti.
Non, devant l'impossible le vouloir s'incline.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, tubaab ko wax. Waaw, moom tey da ngeen am lu am de. Ci loolu la nekk nii, ci loolu la nekk nii.
Ah waaw,
Mais nag amuñu pexe. Waaw, amuñu pexe, loolu la wax.
amuñu pexe.
Waaw, la loi c'est la loi.
La loi, ah, nul n'est au-dessus de la loi.
Déedéet, boo ko defee xam.
Ah waaw, comme ñooy suñu kilifa te ñoo fa signé, ñoo fa tënku, dañuy tënku ci lu ñu tegal rek, dañ ciy tënku.
Franc
Te ñun dañoo nangu règlement, dañoo respecté CNG, lu ñu teg rek dinañ ko appliqué incha allahu rabbi. Di ñaax booy yi rek, di leen ci ñaax rek.
Franc Eumeu Sène amagul date nag, waaye Jàmbaar Production moo ko taxawal. Garga ak ki nga xam wala Gora Sock autant pour moi ak ki nga xamante ni mooy général Malika. Mu nekk ay bis yi nga xamante ni yaakaar naa mi ngi suñu kanam. Mais Franc ak Eumeu Sène coow li bëre woon na, tey Eumeu jël na ko.
Waaw, mais wiiri wiiri jaari ndaar, xamoon ne dañuy bëri. Gis nga fii mbër waroo ko dëkk topp nit. Su ngeen waree bëri da ngeen di croiser par la force. Ay chemin la, dañuy croiser, bu ñu croiser dañuy bëri par la force. Man du ma dem di topp kenn, du ma topp kenn. Dañu war a bëri, dañuy bëri, parce que nit ki da nga war a am personnalité, am dignité. Xam nga li nga mës a mel ba mu jig la, bul ko dara bëgg bëri nit sax waru tax ngay wax yenn wax yi. Parce que Eumeu Sène waxoon na du ma bëre ak Balla Gaye, ba ñu waree bëre bëre wuñu, waatul ne du ma bëre ak Balla Gaye, ba ñu waree bëre dañoo bëre. Ah donc noonu la rek, bu ñu waree bëre rek dañuy bëre.
Mais ce combat bi dina yomb si Franc, rawatina yéen waa Parcelles. Tamit yaakaar naa combat bi combat la bi nga xamante ni moment bi ñu toll Pikine dañ koo soxla. Te ku ne gis nañ ni Pikine nag jamono ji amoon na ay réero yu amoon seen diggante, ay tiraillement. Mais moment bi ñu toll nii bokkaat nañu ndey bokkaat baay, rien que pour bis yi nga xamante ni moo nekk seen kanam.
Ba ñuy daan soq bokkuñu ndey ak baay, du loolu indi woon 100% bi. Bokkuñu ndey ak baay, bokku ndey ak baay ba jaaxal.
Mais luy sox est-ce Eumeu Sène la quand même, luy Ama Baldé aussi est-ce Eumeu Sène la.
Làmb la rek. Franc daal xale la ba ñu yónni yàkkam di ko mu xam fu mu jëm, ñu préparé ko niveau bu nekk, donc dafa war a ñëw rek appliquer. Point barre. Waaw, jërëjëf waay, wasalaam.
Kontaan na.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu waa kër fi diine yëpp, di jiital waa jaamal mu yóbbaale ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax bisimilah.
Ana waa jàmmal
Waa jaamal ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah.
ba ñoo ngi si jàmm, ba foofu tàngul ak koor gi,
Waaw, ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. Waaw, tàng na nag, tàng na trop, tàng na de, waaw, alhamdulilah.
macha allah. Nan nga gisee li Franc def, initiative bu mu def tey, mbëru Parcelles yëpp génn, rawatina nag yéen ñi nga xamante ni boo amee combat da ngeen si sonn, doo leen nelaw, doo leen yendal. Tey nan nga gisee geste bi nga xamante ni Franc def na ko?
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek, di wax ni rafet na trop, bég nañ, kontaan nañ. Képp ku bëgg lu baax soo gisee lii di nga ci bég, di nga ci kontaan. Waxuma nag ku bëggul lu baax, mu nekk loo xam ne mi ngi yaakaar naa mi ngi koy doog a def ren bu toll nii. Lii ku gis xam ne yombul, mun naa wax ni du mérite waaye jagleb Yàlla la. Woote ñu toll nii ci nit ñëw wuy si la, ñëpp nga jox la ñu lekk ba suur, naan ba màndi, xuloo amul, coow amul, werante amul, dara amul. Sant Yàlla bu rëy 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 la. Di ñaan Yàlla ñu mu yàgg koo def, yàgg Yàlla di ko kattanal, di ko may koom-koom bi, di ko suturaal, ñun ñëpp ñu yàgg koo fekkee bu mu nekk sunu mujj koor, lépp luy yiw Yàlla boole ko def ko sutura, def ko xéwal ak yërmande, fay ñu ko bi jaay rasulaay.
Yéen ngi waaj combat bi,
Waaw, alhamdulilah.
amagul tat de moom.
Waaw, moo tax waaye nag ñu ngi ci incha allah, te itam dinañ góorgóorlu daal incha allah, di ñaan Yàlla fañ daan jaar, di def lañ naan def, di yaakaar liñ daan yaakaar incha allah.
Jàpp nga ne bii dana wutee gi ñu fi jaaroon wala?
Waaw, ñun nag moom dañuy sant Yàlla boole ko sunu Yàlla bi, dañ ko gëm, wóolu nañ sunu Yàlla bi trop, yaakaar nañ ni fi ñu daan jaar daal incha allahu taala mu ñu may ndam fa leen daan jaar. Ndax olof dafa wax ni béy lu mu dundee ba sax ci këm su si jàppee màgget, kon luñ daan jàpp dafa dut baaraam bi muy neex, fa leen koy tegaat incha allah bu soobee Yàlla.
Kon daal yàgg sëñ si da ngeen di àndaat, kii jëm Saalum, kii jëm jàmm.
Waaw, ñoo bokk Saalum gi, ñoo bokk Jaamal gi, ñoo bokk Wanaar gi, ñoo bokk Pakacar, ñoo bokk dëkk yëpp, Caaxu Seeri, Sin Madamel, Pakacar Seko, dëkk yëpp sanc Wanaar, Touba Saalum, dëkk yëpp ñoo ko bokk. Te incha allah noonu lañ koy defaatee bu soobee Yàlla, parce que benn lañu, lépp lu ñu def ñooy xàccandoor, ñooy dóorandoor. Waaw, maa ngi koy nuyu moom tamit Serigne Cissé, Di nuyu Jamaïcain Papa Lay Dramé, nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Ñooy àndaat incha allah bu soobee Yàlla, def lañ daan def ndax jig nañu. Waaw, ndax leen koy def mu jig la rek doo ko bàyyi. Ah, Waaw, duñ ko bàyyee te ndax jig nañu, fa lañ jëm incha allah bu soobee Yàlla.
li ngeen jàppoon ba toll nii.
Ok, jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf, joxal sëriñ ci jërëjëf.